Jaajëfal leen bu baax a baax ci seen àndin ak le buzz du web, la chaîne des leaders, Senbuzz TV. Amis chers internautes, ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaane, di am mbégte kontaante saa su ne ci di janoo ak yéen. Maman Selbé Ndom, miin ngeen ko si rédaction Senbuzz, waaye dafa am tiis woo xam ni dal na ci kaw askanu Sénégal, wante tamit dal ci askan bi nga xamee ni mooy askanu waa Tëngéej yëpp, génn ak àdduna ki nga xamee ni mooy Maman Adjaratou Daba Boye. Maman Selbé Ndom, li mu nekk, mën nañu wax ni kii di Adjaratou Daba Boye ci la nekkoon. Mu nekkoon koo xam ni tamit ci ay kàddoom moom Selbé Ndom, ku ko daan seetaan la, ku wax dëgg Yàlla safoo woon liggéey bi nga xamee ni Daba Boye mi ngi ko doon def. Spécial hommage à Adjaratou Daba Boye di la waral Senbuzz ñëw seet si Maman Selbé Ndom. Xanaa rek pour commencer, maman, dañ lay gërëmaat beneen yoon, di la jaajëfalaat bu baax a baax ci disponibilité bi.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla rek, sant Yàlla bi ñu koy sant nag, xam nañ fu mu commencé, mais mënuñoo xam fu mu yem. Di julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ah, kooku nga xam ne moom la sunu Borom subhanahu wa taala wax: lawla kama xuliqat shamsun wala qamarun wala nujumun wala lawxin wala qalamin. Teg ci awalu Muhammad, axir Muhammad, zahir Muhammad, batin Muhammad. Sant Yàlla ba ñu Yàlla booleeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fekke wuñu jamonoom, mais ñu bëgg ko lool nag, macha Allah. Sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad ba tey duñ ci doyal. Ah, di yeesal suñu njébbal ci Cheikhul Khadim. Sëñ Tuubaa, boo ko bëggee gis combaan, danga naan yaa xaadimal Maxtaar. Ma may la bu bees boobu, xam naa arabisant nga, waaye nag ah, ma may la boobu. Soo bëggee sëñ Tuubaa rek, danga naan yaa xaadimal Maxtaar. Suñu Borom mën na laa yóbbu fa mu nekk, wala moom ci boppam mu ñëw seet si la. Ah, di nuyu sëñ Muntaxa bi fi Cheikhul Khadim bàyyi rek, mu ne nekk fi Cheikhul Khadim. Kenn ku ci nekk nag am nga sa xarit, am nga sa wóllëre, muy Seydi Mouhamed Moustapha Sy, ayadahullah wa nasarahu, bàyyi Cheikh Tidiane Al Maktoum, bàyyi Fatima, bàyyi Babacar. Ah, di ziar waa Senbuzz, site bu baax bi, site bi àdduna bi yëpp bëgg, waxuma Sénégal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax waa àdduna ñoo may woo. Italie, Espagne, Allemagne, fépp ñu ngi may woo ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak Senbuzz. Di la ñaanal yow congaan, yow mi ci xalbus saalix bi.
Macha Allah.
Macha Allah, sa xol bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Tabaarakallaahu.
Jërëjëf, jërëjëf macha Allah.
Amadou.
Jërëjëf.
Ak Amadou mii. Baarakallaahu, mi ngi doog a ñëw, waaye daf maa bëggal boppam.
Dëgg la.
Di ñaan Senbuzz mu doon al awwal.
Incha Allah.
Incha Allah.
Boo ko ñaanee moo am. Jërëjëf.
Day doon al awwal.
Jërëjëf Ndom.
Incha Allah.
Alors maman, pour commencer, xam nga ni métit la askanu Sénégal yendoo démb fanaanoo ko aussi, génn ak àdduna ki nga xam ne mooy Adjaratou Daba Boye. Du ñàkk am na kàddu yoo xam ne bëgg nga ko ci yëkkati.
Waa, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mu nekk nouvelle boo xam ne daal jaaxal na ma, ndax man li ma Yàlla wonoon, man xalaatuma woon sax Daba Boye. Barki démb dama toog ba mu yàgg, sama xel xalaat Kia Aidara. Lu doy waar laa lay wax ni, sama xel xalaat Kia Aidara barki démb de. Ah, seetkat bi gaañu na. Xool image yu Kia Aidara, mel ni dañ koo teg. Si guddi gi ma tëdd, suñu Borom subhaanahu wa taala won ma benn xale bu góor bu yore néew, wékk ko fii ci mbaggam, di daw di ma ko indil. Bi ma yeewoo démb, fan yëpp may togg, ma ne sama goro bi: demal nga jëndi pataas. Mu daal dem jëndi pataas, ñoo ne ma: bàjjan, fii ci ruq bi ci charrette di am na kuñ jam foofu. Ma ne ko: ana Lamine sama doom bi day waxtaan fii ci xale yu góor? Ma ne bu mu génn, ndax man damaa gis ñuy tegal ma fii néew di ma ko indil, bu mu génn rek, ndax nit ñi mën nañu yaakaar ne yor na xaalis te yorut. Ma dem marché Thiaroye ci ngoon si nduggi. Bi ma ñëwee toog, sama jabaru grand frère ne ma Daba Boye dafa gaañu. Ma ne ko: ban Daba Boye? Sama fi bi ne tëf. Ma ne ko: ban Daba Boye ngay wax? Mu ne seetkat bi. Ma ne: allahu akbar, ay waay, lii lan la? Mu doon lu métti nag, vraiment lu bette. Ku baax, barke Seydina Muhammad. Wa ma shahidna ila bi ma alim naa. Xol bi dara nekku ci. Yenn saa yi damay jékki-jékki jàpp seen TV, xool Daba Boye ni muy seeta, damay ree, ndax dalay seetal ba pare boole ceeg wax nga reetaan. Ah, mu nekk tiis boo xam ne àdduna bi la, dafa bokk ci ñun, ci lu ñu Yàlla sédde, mu doon naqar. Yow combaan, xaritu rakkam nga.
Danga ma doon wax ci Daba Boy lu baax.
Ci lu wér.
Ne Daba Boy dafa baax, amul benn problème. Ma ne ko Daba Boy kay moom ku baax la.
Dëgg la.
Dañ ci doon waxtaan te booba xaw ma woon ne sax.
Dëgg la.
Wallaay bis bi dina ñëw. Ma gis papaam nag. Sama yaram bi daw. Ah, ma si ma xalaat sama papa rek. Ndax Daba Boy taxawoon na papaam. Papaam wax ci moom lu rafet, waat ne dina dem àjjana.
Même yaayam tamit kaddu yi rafet la yëkkati ci moom.
Wallahi lazim, yaayam tamit, waa këram sax. Ndax li muy liggéey sànniwu ko, mi ngi ci yore ay famille, defaraat seen kër. Papaam wax na ci moom, ah, comme ni papaam wax rek, ñun tam loolu la ñuy wax. Wala ñu wax lu ko ëpp, wala ñaanal ko lu ko ëpp. Yal na ko Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam teeru. Barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Selbé du waat ci barakati laa ilaha illallah ci zéro. Yal na ko Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam teeru.
Amiin, amiin.
Xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Àllaaxiram gënal ko àddina.
Amiin yaa rabbi.
Mauritanie envoyé nañ ma. Di ma envoyé ay vocalam yu mu doon waxanteeg moom. Deela gu bette, waaye nag ah, sunu borom, comme ni ko papaam waxee rek. Bu soxlaa ñun dañuy ñàkk.
D'accord.
Ah, di ñaanal Yàlla yaayam mu am xolu muñ.
Xolu muñ, dëgg la.
Di ñaanal famille ñu am xolu muñ.
D'accord.
Te Yàlla xare ko àjjana ja gën a kawe.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ñun ñi ñoo perte.
Jërëjëf.
Ñun ñi nga xam ne suñu naataangoon la woon, liggéey am jom, parce que nit ki bu demee bay liggéey rek di defal waa këram rek, am nga loo bëgg. Di nga dégg waaw, di nga dégg déedéet. Mais dafa gumba tax lu di liggéey rek, ndeysaan.
D'accord.
Yal na ko Yàlla xare àjjana.
Alors très bien, maman, nga bokk ci jigéen ñi nga xamee ni xawuloonu am différence ak Ajaratu Daba Boy ci gëm liggéey, waaye gëm tamit responsabilité familiale, bari loo xam ni da nga koy liggéey uniquement pour sa famille. Loolu famille seede ko. Kaddu yooyu, lan nga jàpp ni mooy waral jigéen war a jël kaddu yooyu mu nekk ay kaddu yu motivation? Tey Daba Boy, mbokkam yëpp li ñu seede moo di ne ci li mu nekkoon teraanga la ci bëggoon ngir ay famille, ngir waajuram, ngir ay mbokkam.
Waa, xam nga doom moom, doom bu jigéen baay ba la. Jikkoy baay ba lay yor, jomi baay ba lay yor. Gis sa waajur wu jigéen nekk ci biir kër, nga xam ne sa papa amul doole, jigéen jaay njëkk a fipp. Loolu mooy Selbé Ndom, loolu mooy Daba Boy, loolu mooy keneen ak keneen kuy seet. Foo leen gis rek xam ne jigéen dañuy yor seen xolu baay. Jigéen mooy baay, jigéen mooy yore jikkoy baay. Ah, Daba Boy loolu rek moo tax mu jóg liggéey, dimbale ay waajuram. Alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla may na ko borom kër balaa moo dem, sant Yàlla. Mais jom rek mooy waral loolu. Waa, bañ lu bon, bëgg lu baax, bëgg seen waa kër du ñàkk dara, di lekk lu baax, di naan lu baax, mooy waral muy dem. Ndax ñëpp duñ ne waaw, dina am ñoo xam ne dañ ne déedéet, mais dafa xam li ko taxoon a jóg, teral ay waajuram, teral ay jàmbur yu nekk ci mbedd bi, ñoo xam ne ay bàjjanam. Gis naa bàjjanam di jooy. Ah, li ñu mën a wax daal mooy yal na ko Yàlla xare àjjana yi gën a kawe.
Très bien. Alors maman Selbé, nga wax kàddu yi rafet ci ki nga xam ne mooy Ajaratu Daba Boy, donte ni boo amoon occasion bi muy dund aussi, leer na ma ni noonu nga koy waxee. Mais ñu bari jàpp ni le fait que daawuñu gis plateau, yéen ñëpp ngeen di toog di waxtaan ak yooyu, te léeg-léeg ñu koy gis ci yeneen domaine, dafay wane ni problème dafa amoon seen diggante. Yooyu yan leeral nga ci indi?
Non, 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 ginnaaw génn àddina, nañ ko ñaanal Yàlla mu xare ko àjjana. Dafa juumoon rek tudd sama tur, wax lu mu war a wax, te yónni woon na Bijou Ngoné pour mu jéggalu ma. Nee na mi ngi may jéggalu, moom moo def erreur, ndax Bijou Ngoné bu 2STV dañoo boo bëggoon a boole plateau. Léegi nag la ma déggoon mu wax moo taxoon ma bañoon ne du ma bokk ak moom plateau, ndax man du ma wax ci moom dara loo xam ne metti na, ndax ñun ñëpp ñoo bokk. Man bu ma sañoon seetkat yi dañuy daal di yokku, ndax ku jóg ba jël sa initiative wax, Yàlla may la. Man dama naan ku mën rek ñëwal, ndax nga mën cee jëriñu, njëriñ ci sa njaboot, ba jëriñ ci ñoo xam ne sax dañu nekk ci mbedd mi di yalwaan, nga jox leen, wala nga may kenn yére, wala nga may kenn daal. Loolu yëpp ci jaamu Yàlla la bokk, ndax gisuñu yenn armeel yoo xam ne dañ cay suul kër ya. Moo tax gaa yi dañ def ndànk rek. Gis ñu armeel yu ñuy suul kër ya, gis ñu armeelu oto yi ñuy am, gis ñu armeelu or yi ñuy takk, gis ñu armeelu lenn lu dul la nga cay jëf lu baax, amal saalix da nga cay def, di def fii sabilillahi, loolu moo lay fekk sa bàmmeel. Loolu rek lañ ci am. Oto yi ñu bàyyee xënta, kër yi ñu xëccoo, kër kii rafet na, kër kii moo gën a rafet, villa nangam, man milliardaire la, loolu yëpp duggul ci bàmmeel. Lii dugg ci bàmmeel mooy jëf ju baax ja nga cey jëf. Kon maanaam képp ku jiitu rek, yal na ko Yàlla xare àjjana. Mais man c'est ma sœur.
D'accord.
Maanaam tey jii su ma ko doon topp, kon damay dem jàkkaarloo ak moom. Man Macha Allah.
Sa sœur la, sa xarit.
Mais c'est ma sœur.
Très bien. Alors Maman Selbé, am loo xam ni Sénégalais yëpp buñ ko découvrir, jigéen gu taxaw di def li nga xamee ni ci nga nekk di seet ak yooyu ba pare ragalu di yëkkati sa kàddu, askan wi di ko jot, mën naa wax ni yaa ko njëkk a def. Mais lan moo taxoon amoo choix wu di dem ci télé yi di def comme ni nga xamee ni moom la Ajaratu Daba Boye noonu la ko doon defee, wala ñenn ñi aussi sax ñu ngi koy def si rajo yi? Ndax loolu sa choix bopp la wala da nga jàpp ni dafa am danger bu ci nekk?
Xam nga, am na ñoo xam ne ba may doog a commencé, am na ay borom télé yu yónni seeni nit pour ñu ñëw jël ma, defal ma tournée internationale. Mais ginnaaw Yàlla def na dama muus, maanaam temps yooyu xalaatuma woon sax loolu. Booba maa ngi luwe, samay rakk nekk ci ay jafe-jafe, samay waajur génn àddina, bu góor baak bu jigéen ba, ma doon taaw bu jigéen, war a réaliser loo xam ne te tàggoog sama borom kër. Boobu sama doom bu góor bi takk tey jabar, 9 weer la am, ku jigéen kii tey am 4 at. Ma nekk situation boo xam ne nit jëloon ma di ma fay loo xam ne lam may fay 2 millions bañ may fay un mois, chaque jour damay liggéey 1 million wala 900 000. Ma calculer, ma ne loolu baaxul, bañ loolu. Mais génn télé combaan dara nekku ci. Jàngoo ko, innama amrullahi iza arada shay'an.
Yaqul lahu kun fayakun.
Eggale nga ko. Day fekk mu soob Yàlla rek. Teg tànk sax mu yegg dafay neex Yàlla. Tax sunu borom nee nañu 40 guddi yi borom kër di ànd ak soxnaam day doon ndox, yeneen 40 guddi yi nekk deret, yeneen 40 guddi yi muy 120 guddi, jàng nga ko, ci lay doog a nekk donju yàpp. Donju yàpp boobu balaa moo am yax, ci la subhaanahu wa taala di bind fa nga war a jaar, at ya nga war a am, coono ya nga war a jàng. Ci Yàlla la. Loolu la rek. Mais génn télé tey jii su ma ko aayee rek, yeneen seetkat yi dinañ ragal. Parce que tey jii man ba may doon génn télé ba télé yi ñu ne dañ maa bannir, benn télé woowatuma, ay nit dem di jaxase sama digganteeg télé yi, bañ bugg la génn fii, bugg la génn fee, ba ñoom ñu abandonné ma. Man ma ànd ak Yàlla ak yonent bi dem ci Sidi. Te tey yaakaar naa Sidi li fi nekk lu génn ci sit neexut. Sant naa Yàlla, fu ma teg sama loxo rek day baawaan daraje laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kon loolu yëpp amu ci, lépp ci Yàlla la rek. Yàlla yemale fii te Yàlla moo yemale feneen, te kenn ku ci nekk rek li tax ñu ne kullu nafsin zaiqatul mawt dafa am lu tax.
D'accord. Alors xam nga ne Ajaratu Daba Boye tamit Sénégal yëpp yoreel nañ ko ak ndax xele bu ne daanaka yaa ngi TikTok li nga xam ne mooy ay vidéo mag yooyu. Ndax am na benn TikTok boo xam ne gis nga ko ci réseau yi mu marqué la ci li nga xam ne xale yi ñu ngi koy faral di toppandoo ki nga xam ne mooy Ajaratu Daba
Bëri na, bëri na, xale yi dañ koy toppandoo ni muy waxee yëpp, kam doon seetal naan ko di nga ëmb ak danga sa bët yi nangam. Yooyu yëpp ñu ko di nga gumba, ñu baal ma ci wax ji. Yëpp xale yi dañ ko doon toppandoo. Démb maa ngi seetaan benn kii boo xam ne mi ngi ci avion bi di wax naan maa ngi nii, man la, man maa ko yor, man la. Bi mu ñibbisi maa ngi koy gis yëpp mu teg perruque bu rafet, macha Allah, takk ay veeram, macha Allah. Yal na ko Yàlla xare àjjana daal, vraiment Yàlla xare ko àjjana.
Alors ndax jàpp nga ni dañu war a continuer ba léegi di publier li nga xam ne mooy yenn ci ay vidéo am ci TikTok ak yooyu? Loolu tamit du ñàkk am na message boo bëgg a jàll ci xale yi nga xam ne xëy na comprendre ni nit bu génnee àdduna dafa am leneen loo xam ne moom lay gën a soxla.
Waaw, damay xool, mën nañ ko génne, mën nañ ko xool ci ñaari fànn. Maanaam xëy na xale yi bëgg nañ ko parce que Daba Boye ñëpp ko bëgg. Bëgg gi ñu ko bëgg moo tax ñuy toppandoo lam doon waxee ak lam doon defee. Loolu moom dara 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 nekku ci, ndax Daba Boye def fi dara lu ñaaw loo xam ne maanaam mën naa tax kenn du ko teg. Xëy na xale yee ko bëgg rek di ko fàttalikoo noonu rek. Man jàppewu ma ko dara lu aay, ndax man mii tamit bu ma Yàlla jëloon tamit ni may taxaw di waxe te maa ngi dund, am na ñoo xam ne dañ may toppandoo tamit. Xam naa ne bu ma dee woon dit noonu noonu rek la ñuy def. La ma doon wax ak xuloo la may xuloo, na may naqare deret yëpp dañ koy indiwaat di ma ko fàttalikoo. Loolu du dara, mais bu ñuy fàttalikoo si nañ ciy boole di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana yi gën a kawe, yóbbu ko àjjana bu mu ko yóbbu rek na ko xeeb, yóbbu ko ca beneen bu gën a neex. Ndax àjjana sax am na Sénégal, àjjana am na ci àdduna, ndax boo nekkee sa kër def sa piscine ci àjjana la bokk, tabax sa kër gu rafet, toog féex, kilim di la ëpp, maanaam lépp ci àjjana la bokk, lekk lu neex ci àjjana lu bokk, jël say fruits lekk ko, am Bànneex sax ci xéewalu àjjana la.
ci bànneex, ci ban xéewalu aljana yi la.
Kon maanaam Sant rek daal, sant.
D'accord.
Sant, waaw.
Alors très bien, maman, du ñàkk aussi bala maa jóge foofu am na ay kàddu yoo bëgg yëkkati aussi encore une fois, jëmale ko ci famille, jëmale ko aussi ci mboolem ñoo xam ne rek ni ko olof yi da waxee say naataangoo lañ lu nekk ci li nga xamee ni ci la Sénégalais yëpp xam.
Waaw, xanaa di waxaat ak sunu mbokk seetkat yëpp. Kenn ku ci nekk mën ngaa jàll Daba Boye sa morom. Toujours Yàlla daf ñuy woon sunu bopp. Nañu bàyyi gaaruwaalante yi. Lu waay di def, kenn forcé wu la pour nga def ko. Kuy def lu baax, Selbé buy génne liibaru ceebam, man la concerné, parce que man maa am xolu ne naa génne liibaru ceeb, du jar ma koy damoo. Kenn forcé wu la. Ñu bàyyi jaayu bi, ñu bàyyi tiitaru bi. Kuy tiitaru rek, Selbé moo la war a gën a njëkk a tiitaru, ndax Selbé fi njëkk am fit booba kenn ñemewut a wax. Selbé Ndom taxaw ne leen lii day am, ñu am ñoo xam ne dañuy taxaw ne lii du am, mu ne leen ci kattanu Yàlla bismillah lii day am incha allahu rabbi, ba pare di ko dogu ci laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Kon nañu wàññi kuy seet Kuy seet.
ñaaw bi. Gaaruwante beeg yooyu.
Gaaru waalente bi nañ ko wàññi, parce que yenn saa nga gis seetkat boo xam ne sax da ngay mujjee coupé, ndax dalee leen day gaaruwaale moroomu seetkatam.
Te loolu dara jaru ko.
Te fi mu ne nii kenn ku ne xam nga kalam man, waaye ñun ñëpp Yàllaa ñu man, Yàlla won nañu boppam. Ñaari seetkat a ngi nii, te bu namee keneen da koy jël. Kon il faut ñu yeewu, kenn ku nekk lal ba ngay tëdd sa morom tëddu fa, kudd ga ngay lekke sa morom lekkewu ko, gémmiñ ga ngay waxee sa morom waxewu ko. Yàlla moo séddale, moo séddale. Di ko waxaale góor ñi, nañu mànkoo ñun ñëpp doon benn. Man de bu doon sama sago, muy seetkat bu jigéen ba, sëriñ bu góor ba, wala listixaarkat bu góor ba, ñun ñëpp dañuy daje. Ginnaaw Sénégal dañu dëkk, lu war a xew Sénégal ñuy def comme genre xooy, lii dina am. Sol yëre cosaan, kenn ku nekk.
Seetkat yi bennoo seen biir.
Waaw.
Pourquoi pas aussi.
Man loolu laa bëgg man. Ndax tey jii Sénégal fii mu toll ci rey bi, ci jamaate bi, ci agression yu metti yi, ñun ñëpp war nañoo mën a dajale. Sëriñ ba am xalimaam, yore kurusam, seetkat ba def saraxam, ñëpp ñu mànkoo ci benn bis lu mel ni alxames wala altine, ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala jàmm am Sénégal. Man xeebuma ci kenn. Barke laa ilaha illallah, man loolu laa bëgg te tàllal naa leen samay loxo.
D'accord.
Ñun ñëpp nañu ba moom mànkoo te bàyyi gaaru wallante bi. Fii kenn gënu fi kenn. Maa ci gën a xeebu nag, bien vrai que ne maa ci njëkk a wax. Koromaak fay laa fekk, macha allah, muy jàmbaar, ñàkk caaxaan, liggéey liggéeyam, kenn dégg ko ci dara. Barakallah, kooku mooy royukaay. Koromaak fay, xam nga bio maat maat rek lay doon fi ñëpp baax. Mais ñu mànkoo booloo doon benn, man moo ma gënal daal.
D'accord, très bien. Alors Maman Selbé, Adjaratou Daba Boye, hommage la woon rek. Xanaa rek am na leneen loo xam ne aussi ay audio yoo xam ni jot naa ko, ay nit ji lay saaga à cause de ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Mu nekk ay audio yoo xam ni vraiment bi ma ko jotee, Maman Selbé, dama ni ndax jaratina vraiment ngay wax ci président Macky Sall depuis 2009 ba léegi yaa ngi yëkkati ay kaddu ak menaces yi nga xamee ni aussi yaa ngi ko siy jot.
Ah, Macky Sall day daf maa fayagut bor, xëy na nag dina ma fay. Peut-être après dinaa génne numéro bi. Ah, man Macky Sall ba ma koy topp, yaakaar naa Yàlla boole na ca ñamuru Selbé Ndom ba ma ñaanal ko, sama xol bi tooy pour président, maanaam la ko Ablaye Wade dàq, génne ko, nangu passeport am. Lu tax ñu koy def noonu te mu am jabar ami doom, ñu mën koo génne ba pare tey ay kayitam ne ko doo génn réew mi. Ma mer keroog ca guddi ga ba mu ko déggee ci rajo bi, damaa mera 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 mer ba ne kii lan moo tax ñu koy def lii? Xanaa koo dàq ci gouvernement bi kay nga bàyyi ko mu wutale boppam, mais nga téye ay kayitam. Ca laa mer, ca la ma Yàlla wone Macky Sall ànd geneen góor dugg ci palais bi, jaar ci buntu ba ca ginnaaw. Ndekete yoo palais bi am na buntu ba ca ginnaaw, dajj ko, croiser les bras nii taxaw di xaar Ablaye Wade génn, moom mu dugg. Maa ngi seen Ablaye Wade toog ci fauteuil bu ñuul, waaye dafa wane ginnaaw. Far matu sax 4 fan, yàggul dara, matul sax ay weer, ma naan 4 fan, maa ngi jéggalu, matul ay weer, matul weer, xaw ma 2 weer, ma gis Samba Ndiaye ak ñoom Assane Sylla, ma dégg ñu gis ñuy tëgg ci mbedd bi, taxaw ci tali bi. Ma ne li lan moo fi xew? Taxaw sama balcon, ñu ne dañuy teeru Macky Sall. Yére bu weex dong laa doon sol. Foo ma fekk maa ngi kaamil alquran. Ca laa ne waaw, ñii nii kan mooy seen njiit? Ñu ne ma kële la, muy Samba Ndiaye. Samba Ndiaye ngi dund, mi ngi dund, Assane Sylla ngi dund. Man li may wax, nee naa leen damay toj yax ba ñëpp dégg di dégg li ma wax, xam ne Selbé Ndom mi li mu wax dëgg la. Alquran laa yore. Booba damaa mer, ca la ma ko Yàlla won, ma ñaanal ko suñu borom won ma ne kii kat mooy topp ci kii fi nekk. Samba Ndiaye ba mu ñëwee yéeg ca kaw ànd ak Assane Sylla, ci laa génne kaamil teg ki sama loxo, ne leen xamu leen ma, xaw ma leen, waaye damaa gis nga kii ngeen di wooteel. Ñu ne ah, ma ne ko billahi wallahi wa tallahi, darajey Seydina Muhammadin, Samba Ndiaye mi ngi dund, kii mi ngi dund, Assane Sylla ngi dund. Xoolal, maa ngi ubbi yem ci suratul anbiya, barakati laa ilaha illallah. Ci laa leen ne jàpp leen kii nii, jàpp leen ko ndax mooy doonu président, jàppale leen ko.
Loolu 2009 nga ko waxoon.
2009 ca la ma Assane Sylla jël yóbbu ma. Gaajo, ku ñuy wax gaajo, moo ma njëkk a wax ne ma président mi ngi ñëw Laayeen.
D'accord.
Gaajo yóbbu ma Laayeen, ma taxaw ca buntu ba muy jaale Chérif Ousseynou Laay. Ca laa taxaw ca buntu ba di reyante, ñu may buux, may xëccoo, ba mu génne rek laa ne bërit ne ko yow yaay doon quatrième président de la République, yow mi yaa dajji buntu Ablaye Wade di xaar mu génn nga dugg, bu fi jógee yaa fiy toog. Boobu Pape Samba, chef de protocole am, ma nga ca wet ga, ñoom Cheikh Mbacke. Xam nga dafa am loo xam ne dama koy bañ, suñ waxee ñu naan noppil, gars yi dañ lay créer, gars yi dañ lay def nangam, dañuy jël sa bakkan pour lan? Man li may wax day dëgg. Buñ jëlee sama bakkan ci dëgg, nangu naa, ndax su ma demee suñu borom àjjana directement la ma yóbbu.
D'accord.
Ndax dëgg laay wax. Lu toll ni njiitum réew, président de la République, kenn du ko tuumaal, dañ lay jël si tuumaala moo ko, dafa nekk dëgg. Ca Laayeen gii laa waxee président Macky Sall ne ko yow yaay doon ñeenteelu njiitum réew. Ci li téye sama ñaari loxo, mi ngi sol benn bazin booba jasineer génn, bazin riche boo xam ne dafa xaw a gros, mais dafa xaw a kii foncé, ndax man couleur yi jànguma tubaab. Ci la lam dugal loxoom génne, bëgg maa may, ma ne koy ñaanuma la dara, nee naa la yaa doon président, loolu rek moo ma indi, wër naa la, gis naa la ko, wax naa la ko.
D'accord, mais depuis lors aussi bi mu nekk président, mu bari ay kàddu yoo xam ne da nga yëkkati di défendre Macky Sall. Loolu ndax jarati na ko? Mais aussi lan la la apporter le fait que ñëpp gis sa soutien ci ki nga xamee ni, wala gisoon sa soutien ci ki nga xamee ni mooy président Macky Sall?
Apporté lu ma dara. Macky Sall daf maa tegul fenn, te ku mu fonk day ñamu fonk ñëpp ak ñam mës a recevoir ñëpp nañ summeeku ba xam ndax sama poojub càmmoñ bii diñ ci gis ay mbindi alquran karim. Recevoirul ku ma gën. Ca Saint-Lazare laa ko gëj a gisee ca 2009. Gis nga Pape Samba ci boppam, chef de protocole am, audience bu recevoir ay nit, kenn bind diw ba ñu yeggee ci man, Pape Samba yaa ngi may dégg, maa ko la gis, dañ ne man damaa dof, loolu lañ wax, maa ngi leen di gis. Kii dafa def jël kayit ga, man maa waroon a wax, ñu ne kii jarul muy wax parce que dafa dof. Dofuma. Pape Samba day xool président, ñuy wax ci bët ñoom ñaar. Ñoom ñaar. Boobu ba tey gisuma ko. Bind naa fi audience ba Ousmane Sonko yëngalee réew mi, 14 doom dee. Ma xam ne Sénégal bëgguñu loolu. Day metti nga ëmb sa doom 9 weer, wusin ba metti lool, mën naa am ñu césarienne la wala ñu aggravé la, def la lu metti, nga yore sa doom ba màgg, toog di yaakaar mag dikkal la, toog di yaakaar bu ëllëgee moom ci boppam mu yore la. Ab xeex am rek, kooko làq doomam, làqi jarbaatam, làqi jabaram, làqi magam ak rakkam ak ñamu bëgg.
Yéen doomi jaamul ngeen génn ci biti ñu rey leen. Mu métti ma. May wax pour Macky Sall na dal. Ndax mooy bàyyi réew mi, mooy njiitu réew mi. Am njiit day dal. Force de l'ordre yi génn jaru ko. Kuy manifester te ñu tere ko mu bañ, jarul xeex ak ñoom. Loolu laa day président pour mu def ndànk, ndax force de l'ordre yi dagg nañ ci loxo kenn. Kooku daa am ndey, am baay.
Très bien. Mais
Loolu moo taxoon ma ñaan audience. Ba ma ñaanee audience dem, buñ ma woowee dama ne tey dinaa gis président ku ma gëj a gis en 2009. Ma dem, ñu boole maag Yuma Fall, ministre Yuma Fall, ànd ak beneen soxna. Mu ne ma waa président ngi fii, te président foofu mu wax président nekk, maa gën a xam fi président nekk. Noonu laa ca yem.
D'accord, mais
Ma defaat demande pour Marème Faye Sall. Dégg gu ma dara ba tey.
D'accord. Alors Sénégal, booy wax wala ngay jàppale koo xam ni ci gouvernement bi la wala opposition, en tout cas booy jàppale politicien, dañuy jàpp ni xaalis a tax wala dafa am lu mu lay defal. Yow, Macky Sall defalu la dara, terewul à chaque fois da ngay wax di ko défendre. Ndax jarati na ko alors pour yow?
Si si, jar na ko kay. Jar na ko tant que jógewul ci réew mi. Lu ma gis ci moom dama koy wax. Am na ay temps ñu bëggoon ko fee faagaagal. Ca la chef de protocole am, ca la oto ba këppoo, kooko gaañu. Saafara lañ ko doon sottil. Man damay toog fii, waaye pale ba lu fa nekk dama koy gis. Man Yàlla moo ma may lu naturel, du sama métier, mais Yàlla daf maa may xam-xam bu leer naññ. Gis nga démb bi ma lay pettaawal ci affaire barki démb fële fan yële bi sama interview bi mujj bi ma lay pettaawal naan la Sonko, nga ne ndax Sonko dina bokk. Ma ne la Sonko de mën naa bokk de, waaye faaw ma génne ndax góor gi toog ki digg bii balaa ñu fay jëlee Macky Sall dinañ xam ne lépp dëgg. Man Macky Sall mayu ma dara, Macky Sall jëndalu ma kër, Macky Sall mayu ma oto. Macky Sall xam na ne Seydina Mohamed laa bëgg, mayu ma billet Makka ak kullu gouvernement. Mais Yàlla moo dogal man may buuru séeréer, di gor, di garmi, di taalibe Cheikh Ahmadou Bamba. Hey Amadou, di taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Man bu ma jàppee du ma bàyyi. Yàlla def na nag du ma politicien, ndax man ciment rek laa, benn yoon rek laay tooy. Buñ dégg ma ne Sogo Sonko laa gën a jege, ba tax ñi defe ne man mii damay dem ca Sonko. Yàlla moo ma def missionnaire, may wax di gis loo xam ne ñëwagul ma di ko wax. Waaye gis nga Macky, dangaa war a fay naar ba xorom sax. Xaw ma yëg nga ko, xaw ma yëgoo ko. Demandé naa audience, ñu jox ma Yuma Faal. Ma war a am coupe d'Afrique. Sénégal mosu ko am ba ma juddoo ba tey, maa ngi koy doog a dégg. Reyante ci Macky Sall, génn ki sa la ma Yàlla jox, ma waroon koo dépassé ak samay waa kër, waroon tee jox samay waa kër, ma jël ko def ko ci match yi ba mu jeex. Ne woon Matar Ba, ministre des sports bi, incha Allahu rabbi 2022 bi dinañ ci am coupe. Chauffeur Matar Ba, ma waxaat ci la même chose, zéro. Te ba ma fa waxee corona de, Diouf Sarr daf maa convoqué de. Kon du ma ne Macky Sall dégguma. Diouf Sarr convoqué na ma fi, yóbbu ma brigade de recherche. Waaye billahi, qul huwa Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalit walam yuulad. Walam yakun lahu kufuwan ahad.
D'accord, mais est-ce que du aussi da nga war a tëddee njaaxaanaay rek? Parce que ñu bari tamit ci ñi nga xam ne ñooy pro Sonko yi, ñoom dañu jàpp ni ci say kàddu dañ jàpp ni xëy na da nga àndul ak Ousmane Sonko rek, moo tax aussi xëy na souvent dooy faral di wax ci moom.
Non, Ousmane Sonko moom maanaam dama kaa mere. Qulil xaq walaw kaana murran.
Ndax lan?
Adji Sarr. Soo bëggee doon njiitum réew te nga bëgg a doon njiitum réew, sa tànk war a koo jëmee fenn.
Mais dafa juum rek. Xëy na boobu Non, amul woon expérience
Man dem naa HLM. Ab xale bu góor saaga ma ndax Ousmane Sonko. Saaga ma ndey. Ma dem jëndi crédit, woowaat ko ca France. Macha Allah. Sénégalaise la, fii laa juddoo, Plateau laa juddoo, fere Caaroy. Lu waay indi rek fii la ëppee. Li xale yi naan fii la ëppee. Fii la ëppee, fii la buujoo laa la wax nii. Ousmane Sonko, man Selbé Ndom fii laa koy teg sax ci sama yaram mi, nit ñi di ko gis.
Maa nga ca suratul Isra, barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, di ko wat ci billahi wallahi watallaahi. Ànduma ak Macky Sall. Lii may wax nii du dama bañ Ousmane Sonko. Ousmane Sonko sénégalais la, comme ni Macky Sall doone sénégalais, comme ni Karim Wade doone sénégalais, comme ni Ablaye Wade doone sénégalais, Abdou Diouf, Senghor, Lamine Gueye. Gisaguma mu dugg ci palais bi.
Gisagoo Ousmane Sonko dugg ci palais
ci palais bi.
D'accord.
Man Selbé Ndom. Wallahi gisuma ko.
Est-ce que gars yi duñu ni da nga àndul ak moom rek moo tax?
C'est mon frère. Alxuraan laa tiim. Ci Yàlla laa jóge, ci Yàlla laay delluwaat. Ousmane Sonko du ma dugal àjjana. Macky Sall mi nga xam ne damaa sonn ci moom lool, di daw di ànd ak moom, ñuy dem ma di ko ànd ak muy bi mu ñëw fii Arefatu gi wetu Arefatu Law bi fii ci yoonu kër Yetta Saay, bañ koy sànni xeer, ñu jël nii tegal ko nii karo ba ca bopp ba falam fekk sama benn dàll wadd. Noonu laa ànd ak ñoom di wër. Mu dem fa mu jógee fi ñu ko doon sànni xeer ca mitunu Cheikh Mbacke la dem. Ñu jóge fa dem àllu Baay ñaax, fa lañ doon lekk ay sandwich. May jaayal Macky Sall ay carte APR 20 dërëm, jël sa identité bind ko, recopier yëpp, nga jox ma ñaar, ma ne la kii mooy dooni président, te boobu Macky Sall doonagul président.
D'accord, très bien. Mais yaa ngi wax léegi ni gisoo ni Ousmane Sonko dina nekk président.
Gisaguma ko. Xam nga lu tax?
Waaw, ànd ak ni Sénégalais yi ñu bari bëgg nañu ko aussi.
Seydina Mouhamadine, gis nga marché Thiaroye, Ousmane Sonko rek la ñu bëgg. Dama fay delluwaat léegi. Thiaroye, marché Thiaroye, waa mbaaru ndugg, mbaaru lijum, baarakallahu, ña fa nekk ñoo gën a bëgg Ousmane Sonko.
Sénégalais yi ñu bari bëgg nañ ko de.
Ñu bari, man mii sax bëgg naa Ousmane Sonko.
Boo ne du nekk président wala gisagoo ko.
Ndax xam nga lu tax? Dama koo gisagut. Lu ci ëpp Yàlla damay won li fi war a xew. Xam naa wax naa léegi dabba woy loo xam ne xalaatu ko woon. Waxtaan nañ lépp te waxuma la ko. Barakati laa ilaha illa Allahu Muhammadu rasulullahi, barke alquranul karim mi nga xam ne mi ngi wàcc ci weeru koor. Wallahi alazim gisaguma ko. Ndax bu leen fàtte ne Adji Sarr miy tax nit di ma saaga ndey, ku nekk Espagne di ma daggal saaga. Am xoolal ma ki ma wax ne am xoolal ma ki ma saaga ndax Adji Sarr. Xoolal ma foofu numéro bi, ki ma saaga ndax Adji Sarr, ma génne numéro bi. Kooku ci boppam profilam mi ngi def xale bu jigéen bu ndaw. Xoolal ma ko.
D'accord, mais lu tax mu saaga la ci Adji Sarr, yan propos?
Xam nga Adji Sarr damaa wax ne dafa wax ne Ousmane Sonko mu sell mi la wax. Dafa wax Ousmane Sonko mu sell mi. Moom la wax. Gars yi nañ ma baal, am fii rek ngay tàppe ki ma saaga ndax Adji Sarr. Fii rek ngay tàppe ki ma saaga ndax Adji Sarr. Yaa ngi dégg? Dafa ne Ousmane Sonko mu sell mi. Tey jii su ma demoon demee ba naan congaan mu sell mi, dootuma ko teg leneen. Su ma demee gis nga ko, gis nga lim ma doon saaga, mën naa ko teg après ma jox la vocal yi.
D'accord, mën nga ma jox vocal yi après rek, waaw.
Numéro mooy 34 ki ma saaga ndax Adji Sarr mi ngi nii. Gis ngeen li ma ci bind, ki ma saaga ndax Adji Sarr, numéro mooy 34 672 53 17 42. Adji Sarr a tax mu saaga ma, ndax nee na ma dafa mel ni doo séeréer. Gis nga alxuraan karim ji amul séeréer, alxuraan ji amul tukulóor, alxuraan ji amul olof, amul njaago, amul dara. Yàlla moo ko wàcce ci jaam ñi. Li ma ko tegal mooy bu doon lool la ma faral Yékini ba muy bëreeg Balla Gaye, ndax Yékini séeréer la, man may séeréer. Waaye dama seet ci Yàlla wax la ma gis. Adji Sarr bu nee Sonko mu sell mi, Adji Sarr bu nee Sonko mu sell mi te bëgg Sonko taxaw ak moom, yeewi ko moom, ma ne ko bul wax Sonko mu sell mi, ndax bu selloon la may tere Adji Sarr. Damaa am benn doom bu jigéen, dinaa leen jox sama image yu doom tey, ngeen génn ko tey. Tey tey Sénégal nañ gis sama image yu doom. Adji Sarr dàqul sama doom. Yaa ngi dégg bu baax. Waaye répété ba mu wax laa wax. Am naa vocal bu jóge France bu man expliquer yépp. Man mi Selbé Ndom rek, billaahi Wallahi wa taala, mën naa àcc àtte Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Barke yonent bi. Dama qualifié de, daw ma ca Sweet Beauté ba. Waaye ci sama pettaaw yi nga xam ne defuma ci dara. Sama pettaaw yi defuma, ñëwuma ci def sax, ñëwuma ci teg sax xaalis. Barke Seydina Mohamed. Ndax du fen, man duma fen. Pettaaw yi dañoo garaaw. Lu ma am tey pettaaw yooyu la. Kon su nga lii, du ma ko kafe.
D'accord.
Damay jàpp, damay julli, du ma manqué waxtu.
D'accord, très bien.
Wallahi lazim. Set wicc laa def.
D'accord, ban message ngay jëmale si ñi nga xam ne souvent di nga yëkkati ay kaddu, ñoom ñu déggee ko neneen ba di la ci saaga aussi, ci une minute s'il vous plaît?
Lu ci waay déggee saaga ma ndax Macky Sall mi war a toogaat ci réew mi am troisième mandat, yaa xam muy benn. Macky Sall joxuma dërëm, nee naa leen mayu ma oto, recevoir ma jabaram, gisaguma ko dara. Li ma bay gis di wax waxu Zeyna Ndour, gis naa ñu toog ci télé bi di wax. Mais ñooñu c'est des vauriens, c'est des vauriens. Dóoruñu, fayuñu, wër tambaambalu, ñaan xaalis lañ fa nekkee, ñaan may ma dépasse, may ma nanga ma ñaan ma kenn dépasse. Maa ngi sant Yàlla, julli ki Seydina Mohamed. La ma leen wax rek, seetkat bu mag baa ngi nii. Li tax tiitaru ma mooy Yàlla moo ne laa tamshi fi ardi marahan. Woolee ma ki 77 744 39 18, 77 586 11 12, 77 447 80 25. Selbé Ndom dafa am famille, am ay mag yu góor ñaar, am ñaari rakk yu jigéen. Sama yaay juróom la dese. Ñooña macha Allah jaboot, man maa ci jabootul. Ci koñ bii ma dëkk dara war na ma fi. Ku dem ba am turandoo njaago, sant naa Yàlla.
D'accord, très bien.
Bonuma. Kon maanaam ñi may saaga ndax Macky Sall, ñi may saaga ndax Adji Sarr, ñoom la rek.
D'accord.
Ñoom mënuñu maa téye.
D'accord, message bi jàll na.
Nee naa waa gi lu tax takkoo Adji Sarr, mi ngi nii dem takk jabaru tubaab ma am ca doom.
Très bien.
Nee na yaay Adji Sarr xaritam la. Man Adji Sarr séeréer la, may séeréer, mu naan ma xam naa dafa mel nekkoo séeréer. Répété bi na bàyyi répété bi.
D'accord, très bien.
Bu ko répété moo def la tax Ousmane Sonko répété ko, répété ko, répété ko, répété ko.
D'accord, alors message bi jàll na. Ñu doon am mbégte ci am ak yow jotaay, Mama Selbé Ndom, encore une fois.
Waaw, di sant Yàlla rek. Comme ni ma ko waxee rek, di jéggalu ndax tey bésu métit la, di gën a jaale Daba Boy, di ñaanal yaayam mu gudd fan ak wér-gu-yaram, papaam surtout. Papaam dama ko xoolee comme sama papa. Wax dëgg Yàlla, dama faa mënta dem rek ndax ginnaaw dew ma fa woon bi muy dund, maanaam bu génnee àddina du ma fa mën a dem. Waaye sama xol daal mi ngi ci papaam bu baax a baax, ndax sànq ma koy wax sama xol tooy na ndax damaa bëggoon sama papa, te moom it xam naa ko bëgg papaam la ba tax muy sonn di wax àddina bi. Ah, Selbé Ndom a ngi nii rek di ñaanal ñëpp nag, ñëpp yal na ñu am jàmm, Sénégal yal na am jàmm. Di wax Ousmane Sonko na bàyyi guerre bi, na bàyyi coow li. Ousmane Sonko liggéeyal, bàyyi coow. Gis naa ngay wax cuuraayu dëmm, loolu bu ko waxati, kilifa nga, xalaatal ne ëllëg bëgg ngaa doon njiitum réew. Yenn wax yëpp jaru ko fi. Liggéey laa la gën a gisee te bàyyi wax. Bañu ma la nag, bañu ma la. Fii ku fi bëgg a doon ci président wala nga doon président, danaa bokk ci gouvernement ba. Li ma dal ci Macky Sall du ma dalaat ci keneen. Ñaata at la fi def? Aw ma ca tus.
D'accord, très bien.
Te doon jigéen, yoruma borom kër, Yàlla nga may jàppale. Hamdan wa shukran lillahi rabbi laa wax.
Très bien, message bi jàll na. Alors ñu doon am mbégte si am ak moom jotaay, Mama Selbé Ndom, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Képp koo xam ne aussi yitti woo nga ko, ay numéro téléphone am ñu ngi koy affiché jamono ji. Dig daje beneen jotaay sur la chaîne des leaders ak beneen invité. Fi amaanillah.